Na ko ci édito bi, ma ne édito bi ñëwati na waxtoom saa su nekk, macha Allah, parce que tey loi d'amnistie ñu ngi koy dégg, ñu di ko ruumanaat. Tey amnistie la ñuy amnistie, ay fait la ñuy amnistie. Tey amnistie boobu, kan moo ci am intérêt? Te à chaque fois rek am na ñoo xam ne nag moom turu Ousmane Sonko la jël. Nee naa mbir yi moom, saa yu bëggee xeeñ neex rek, daa am koo xam dañ koy jiital. Moom mooy tey chef de l'opposition lañ ko mën a tuddee, donte nag chef de l'opposition jamono ji dañ ko doon xëccoo diggante Ndaamal Kajoor ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Mais tey chef de l'opposition phare bi nga xam tey moo taxaw jàmmaloo nekk ci entre les quatre murs, lépp di dox, moom mooy Ousmane Sonko. Te biñ ne amnistie, turam lañ ci njëkk a tudd.
Voilà, comme ni ñu ko waxee mami, amnistie boobu ñu wax te turu Ousmane Sonko aussi lañ ci gën a tudd. Démb démb rek maa ngi ciy posé benn question Hadj Mansour: pourquoi turu Ousmane Sonko bi gën cee fës? Lan moo tax ak aussi lan lañ ci wundu? Ñoom ñi nga xamante ni peut-être ñoo bëgg am amnistie, lan lañ ci bëgg ba tax ñu bëgg cee fësal kenn muy Ousmane Sonko bi nga xam ni jamono ji mu ngi ci kaso bi, te ñi nga xamante ni peut-être ñoom lañ doon woowee naan nitu fitna lañ, ñi nga xam ni toujours ñoom lañ doon wax naan ñoom ñooy taal li nga xam moom mooy Sénégal, léegi ñoom la ñu bëgg peut-être woo ci waxtaan. Ñoom la ñu bëgg ni amaana bu fekkee ñoom génn nañu, réew mi dina nekk ci dal. C'est un peu paradoxal quand même. Bu fekkee nit ki da nga ko tamoon démb, tey mu ñëw peut-être nga bëgg koo tàggal li nga xam moom mooy ay maamam, ndax amul leen loo xam ne loo ca bëgg. Comme ni ñu koy waxee rek, sa noonu démb bu fekkee moom moo bëgg a nekk.
Sa noonu démb su bëggee nekk sa nitu tey.
Sa nitu tey, yaakaar naa ay pexe moom moo jubul moo tax. Kon jàpp naa ni loi d'amnistie ak loo xamante ne ay fee lañ amnistie, 2021 ba 2024 bi ñu nekk, ñaata ci ay crime ñoom ñoo fi am, ñaata peut-être ñoo fi def loo xamante ni justice daf cee war a taxaw, dañ leen a war a jàpp? Mooy manifestation yi nga xam ne am nañ ci, ñi nga xam ne dañ leen a faat te ay bal lañ leen faatee, ña leen faat ba léegi nii gisuñu leen, ña leen faat ba léegi jàppuñu leen, xamuñ ci leen loo xamante ni lu leer la. Kon jàpp naa ni ñoom askan wa nga xamante ne wala ñi nga xam ne dañoo ñàkkale ay doom ci manifestation yi nga xamante ni dañ leen a faat te bal lañ leen dóor, te amaana ndax bu ñu toppoon li nga xamante ni moom mooy yoon, du ñu jàpp ñi nga xam ñoom ñoo ko def. Kon jàpp naa ni yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yoon daf cee war a taxaw bu baax. Mais bu ñu defee loi d'amnistie bi ba ñu amnistier loolu yëpp, léegi ñoom ñëpp seen àtte dafay nul, ñoom ñëpp kenn dootu leen topp ci dara. Léegi ñan ñooy perte? Ñi nga xam ne ay victimes lañ ci. Ñan ñooy perte? Ñi nga xam ne amaana manifestation am na, peut-être bokkuñu woon sax ci ay manifestation, ñoom ñu mujjee ci faatu. Am ñeneen ñi nga xamante ne manifestation am na, ñuy réclamer li nga xam moom mooy seen ay droit, moo tax ñu dem ci manifestation. Mais lenn taxu leen woon a jóg pour Sénégal nekk ci condition yu baax kese moom moo leen tax a jóg. Comme ni ñu koy defee jamono ji nga xam ni fu ñu yëngatu fu nekk ñu lànkal leen li nga xam moom mooy droit marche, manifestation. Amaana Sénégal, comme ni ma ko waxee rek, doom bu góor la fii, pour nga am ko fi rek, autorisation bi complication lay doon, dafay jafe. Kon jàpp naa ni bu fekkee loi d'amnistie boobu noonu nañ ko xoolaat. Loi d'amnistie boobu ñu bëgg a def, nañ ñu expliquer askan wi lan moo nekk ci biir ngir askan bi mën a comprendre loi d'amnistie bi ba pare, ak lu tax toujours ñu ciy gën a fësal turu ki nga xam moom mooy turu Ousmane Sonko. Ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, Diomaye président, coalition, nee nañu du ñu dem ci dialogue te d'accord ñoo dem ci dialogue. Déjà ñoom li ñu wax leer na. El Hadji Malick Ndiaye moo njëkk a génn ba ni communiqué yi nga xamante ni ñu ngi koy gis comme quoi que ni ñoom dañoo bokk ci dialogue bi, daañu participer ci dialogue bi. Démentir na ko. Ñoom nee nañu benn combat la ñu am, ultime combat mooy fexe de telle sorte ñu tenir ay élections dal date bi nga xam ne moom lañ ko waroon a tenir, muy le 25 février 2024 bi ñu dëgmal. Kon jàpp naa ni kay loolu leer na. Kon nañu bàyyi benn xel, askanu Sénégal jamono ji nii kenn mënatu leen a manipuler. Askanu Sénégal dañoo yeewu ci politique. Ñañ doon nax ci at yi passé, at yi weesu, nga xamante ne ñu ci bari seen xel peut-être duggul woon ci politique bu baax. Ndax lan? Amaana dañoo amul woon koo xam ne moom moo leen di teg ci yoon, amuñu woon koo xam ne moom moo leen di gindi ba ñu mën a xool, ba ñuy mën a décortiquer tamit li nga xam moom mooy langage politicien yi. Mais jamono ji nag dañoo mën a décortiquer langage politicien yi, dañoo comprendre ku leen di manipuler ak ku leen dul manipuler. Kon jàpp naa ne lii mën na bañ a jàll, ndax ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, yaakaar naa ne bu ñu ngi xool li ñuy def bu baax a baax, te balaa ñoo dugg ci dara dañ ko xool, dinañu tenir compte ci askan wi. Ndax Ousmane Sonko déjà li mu wax dafa leer, moom projet la, nekkul moom nit ki en personne. Xoolul li nga xam moom mooy intérêt personnel am, dafa xool intérêt général, xool intérêt sénégalais, xool ñi nga xam te ne seen intérêt mooy fexe changement am. Kon yaakaar naa yenn yi jamais au plus grand jamais du ci dugg pour lan peut-être loo xamante ni intérêt personnel am lay doon.
Macha Allah, du nit ki dugg benn yoon, ndax mosul jiite li nga xam ne intérêt personnel la. Saa su nekk rek peuple bi daal di jiital ci lépp loo xam ne rek mi ngi ko porté. Ngàll.